Kaay nee na.
Moo gën ay na riir na riir.
Na riir a riir.
Acca nga ne ñu dem.
Ax yaa tey. Nee nañu.
Waaw.
Lëngoo neex na waaye ko bàyyi mu dem axi mbaggam. Tribune yéen kaay nee na est-ce que Sonko dana nangoo dem ak ay mbaggam?
Déet, nguur nag daa neex de.
Waaye nguur neex na, ku ne neexul da nga cee bokk. Ndax Ousmane Sonko, Tribune yéen kaay ne ndax Ousmane Sonko dana jël courage am.
Déggal kii. Alassane nekk ca wet ga mu naan kii di Alassane la wala Alassane.
Alassane maa ngi ñëw ci moom. Alassane Balde. Yow kii kàngam la ci santé bi de. À tout moment mën nañu wax ministre de la santé. Alassane Balde. À tout moment.
Allo.
Nekk alu koo doon waxoon ñu sa bopp.
Moo allo koo doon.
Sonko a-t-il le courage de recommencer à zéro? Ndax nee nañu nguur neex na wala ku ne nguur naqari na da nga caa bokk.
Déedéet, bokku ci de wallaay.
Lëngoo neex na ko bàyyi ko mu dem axi mbaggam, ndax Ousmane dana dem axi mbaggam ànd ak waa Pastef?
Opposition gi de boo ci dellu see timing bi rek 3 at.
Opposition dafa
Allahu akbar, boo moytul clim ya dootul tàkk.
Opposition dafa métti, da ngay jékki-jékki clim yi njëkk a dem. Après da ngay dem ba mu jóg yow.
Non.
Boo demee point de presse la coupe yi nga war a jox presse bi doo ko am, da ngeen di kolo kolo passe bi. Opposition dafa metti. Entre cohabitation douce ak retour dans l'opposition, ban lañ ciy tànn? Ndax Pastef seen njiit li Ousmane Sonko dafay des ci nguur gi, resté ci coalition douce boobu rek. Am comme ni mu ko waxee woon, moo ko junjoon nii, am na foo xam ne fi ñu fa tolloo jomb ma wàcc wàcc terrain bi dellu ci opposition bi. Ndax dana dellu ci opposition bi? Lu mu ci man di doon gis nañu ko. En tout cas diggante ñaar ñii dëkkandoo bi neexatul de. Tribune yéenekaay moom moo ko xam ne ci yéenekaay bi daal dinay ñëw ci ni nga ko waxee Alassane Balde.
Allo la.
Alassane Balde, taskatu xibaar bu mag bi, nee na 1300 si ay soxna. Ndax xam ngeen ne kon planification familiale moo leen sauvé. Moom moo ko wax, moom moo jiite kuréel gi nga xam ne mooy REMAP Sen. Kuréel la boobu mbay taskatu xibaar yi dox ci wàllum wér-gu-yaram ba noppi it di jàppale jigéen ñi, rawatina wàllum planification familiale. Moom ci boppam nee na grâce à la planification familiale, 1300 femmes donc ont frôlé la mort, donc 1300 femmes ont frôlé, waaw, la mort évitée.
Mais man Mais man ñoom Alassane nag bëgg naa ñu gën a def plaidoyer sur les maladies chroniques.
S'orienté jur
Planning familial baax na, mais tamit Loolu maladie chronique yi, li ci mel ni diabète gi, li ci mel ni feebaru roño gi, li ci mel ni ay cancer ak ñoom seen, il faudrait que véritablement ñu gën ci dugal seen loxo bu baax, porter le plaidoyer.
ñu bàyyi ci xel loolu am solo. Yéenekaay bi daal dinay dikk également ci li ñu doon waxtaanee sànq, le Maroc veut corser les peines des 18 supporters des Lions. Ndax nag fi mu nekk def nañu appel ngir nag xool woote waat audience bi. Def naa jàpp nañu dat sax su ko defee nag ñu mën a xam Le 16.
Le 16 la.
Ndax Dañuy corser, mën nañ ko renvoyer.
Mun nañ ko renvoyer. Buñ ko renvoyer après Korité lay doon.
Di fàttali ne ko diggante 3 mois la jàpp un an.
Oui, 3 mois, 6 mois, un an.
Moom lañ leen daan. Bu ñu ko corsé fu ñu jëm?
Fortune diverse.
Mi ngi selon maître Kabou, une demande de grâce a même été déposée au cabinet du roi. Roi bi tam bu fekkee tamit dafa feebar tamit, waa keneen ki nga xam ne moom moo assuré intérim bi ne sëgg ci dossier bi.
Ah mais Non.
Frère am boobu.
Ah, xaw ma frère am la, xaw ma lu mu doon.
Muy frère am nga muy muy doom nga, parce que ñoom seen au sein sax dafa am xëccoo nii.
En tout cas, bu dee frère bi
Ah.
Bu dee frère bi bëggul woon joxe coupe.
Bëggul woon joxe coupe bi.
Soobee Yàlla message bi du yegg ci.
Convocation de maître Moussa Diop, nee nañ procédure bi fi ñu jaar ngir woolu ko moo dul yoon.
Un avocat aussi da nga ko mën a déglu dans ces conditions.
Nee na mënoo nañ ab avocat inscrit ci barreau bu Paris.
Moom kay da leen a bàyyi ci piège bi moom dugg ci.
Privilège de juridiction.
Ouais.
Dafa am privilège de juridiction.
De juridiction.
Voilà, merci sama directeur. Nee na fi ñu jaar nii en tout cas moo nekkul yoon, moo tax démb mujjee ñu ko déglu, ñu bàyyi ko mu dellu këram. Kii nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne nag mujj nañu ko yóbbu mandat de dépôt, di xaal mercredi ngir àtte ko. Yéenekaay bi daal na ci dikk, diffusion de fausses nouvelles lanu ka toppee. Vox Populi ñëw na ci duel au sommet de l'État après la pique de Diomaye, Sonko décoche une flèche donc empoisonnée. Ndax moom Ousmane Sonko nee na conseil des ministres mujj bi dama doon wër table yi di xool di xool in front of face to face, ku si nekk sa kanam. Nee na bi ma paree ma xam ne man fii ma fi am confiance, ah, ñeenti jigéen ñi képp lay doon, ñeenti jigéen ñi képp.
Kon wóor ah.
Si on me demandait en qui j'ai le plus confiance autour de la table du conseil des ministres, je dirais les quatre femmes.
Quand on dit jigéen soppalte bu wóor alors.
Ah, olof, waaw, Olof Ndiaye nag wax fa dëgg. Ousmane Sonko nag joxe na ay directives, nee nañ nañu bàyyi coow li, nañu bàyyi xuntu bi te wàcc wàcc terrain bi, jaay carte yi, massification la woote.
Moom de kan moo fi wax 20 fois ci diggante 2 ans yi?
Ah.
Avancé.
Maa baal foofu, bëgguma jikkoom. Point actu.
Waaw.
Diomaye Faye Versus Ousmane Sonko. Jàkkaarloo baa ngi ni, la guerre des mots ouverte la ñu wax.
Ousmane.
Sonko ngay répliquer.
Diomaye contre Ousmane.
Waaw.
Versus mooy Diomaye contre Ousmane.
Opposition la. Mi ngi Sonko réplique la posture et aux attaques de Diomaye et Abdourahmane Diouf à loi donc la fidélité et la loyauté des femmes. Xam nga as moom fu mu nekk nii, Abdourahmane Diouf dafa porté combat bi, moo sol numéro 10. Coalition Diomaye. As moo sol numéro 10 coalition Diomaye. Aminata Touré takkal na ko numéro 10 bi, brassard bi, capitaine bi. Dégg ngeen ni mu waxee. Waaye fu mu nekk nii nag, Ousmane Sonko mel ni ku koy tontu nankaan wax ji man jigéen ñi laa am confiance, waaye du góor ñi. J'ai plus confiance aux femmes parce que je sais qu'elles ne trahiront jamais. Moom ma wax loolu. Waaye Kocc Barma ne
Kocc de nee na moom jigéen soppal te bul wóolu.
Aïssatou Diop Fall.
Loolu tekkiwul na nag jigéen ñi di ñu de confiance quand même.
Ah waaw,
Am na ci ñoo xam ne quand même c'est pas tout le monde.
Aïssatou Diop Fall, section de recherche dañu ko wolu woon moom digganteem ak waa BNDE. Nee na lépp xam na ne Ousmane Sonko moo nekk te ginnaaw. Wala boog dafa jàpp ne moom ñoom la waa BNDE di jàppale ngir defanteex moom.
Ouais, mais Aïssatou tamit, son dossier là aussi. Tamit jigéen buy yëngu ci dara, di ci góorgóorlu. Bu lebee it, même bu respecté wul engagement.
Koy jàppale.
Mais ngeen xool noonu ko jàppalee rek, mu xool nu muy fay.
Jàppale.
Fay dëkk bi daa biti de.
Ah mais tamit amul convention, amul dara, yéen dagg ngeen lépp.
Lépp.
Ses sources de revenu yi mu doon mën a am, ay paxu kañaam yi mu doon lijjanteeg ñoom seen loolu yëpp dara sottiwu ci. Mais quand même il faut ngeen comprendre situation dëkk bi, morosité économique bi am ci réew
Mënatuma fay loolu, nañ ko waxtaane. Bu leen neexee ngeen yokk prêt bi wala ngeen gën ko tàllal.
Mais loolu yëpp sax dafa am ci
Moratoire la, dañ koy waxtaane rek.
Rek.
Dañ koy waxtaane. Aïssatou Diop Fall en tout cas démb def na point de presse am, wax na ay dëggam. Kii nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne des na ko jugé kon ëllëg. Jamono joojee maître Moussa Diop la ko sauvé moom mooy li nga xam ne moom mooy statut d'avocat inscrit au barreau de Paris. Waa G7, ah G7 nag, wàllum jàng mi, crise scolaire au Sénégal, ñu ngi seen sixième plan d'action entre grève totale, débrayage. Tey jii l'école sera paralysée cette semaine. Waaw moom école bi tamit, ah Yàlla baax na. Laas yéene kaay nee na candidature de Macky Sall à l'ONU, Ouattara travail Diomaye Faye. Ah ko ña ngi koy waxtaane kon. Waaw, lépp mën na ne. L'évidence yéene kaay nee na weeru koor gi ci jàngalekat yi ñu dagg seeni salaire tar na de. Entre Ramadan, carême, fête à venir, galère des enseignants donc ponctionnés. Yéene kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Le Quotidien yéene kaay, le changement prend donc racine à l'IPRES. Ndax nag gis ngeen nee nañ mandat DG ba Lamine Dieng dafa jeex février. PCA ba tànn ki nga xam ne moom mooy secrétaire général ba nekk directeur financier bi, comptable bi, moom la tànn ngir mu wutu ko te amul benn appel à candidature. Aucun appel à candidature lancé à ce jour. Doy na waar de.
Non mais Racine Sy moom, mais lii mooy la.
Duñ lijjanti loolu après duñ ko waxtaan.
Am na structure yoo xam te ne nii conseil d'administration bi mun nañ kii directeur de.
En attendant.
Oui, mais dama xamul moom sur quelle base la ko defee.
La ko defee. Sud Quotidien nee na entre fidélité au Pastef et construction d'une nouvelle procédure politique, assemblée générale de validation des textes réglementaires de la coalition Diomaye Président. En tout cas yéen kaay bi xëy na ci coalition bi nañu ko taxawale. Dikkaat na également ci l'année scolaire sous pression ak plan d'action bu waa G7 bi, ñu ngi seen sixième plan d'action.
Jëlal suñu grand boobu Momar Thiam. C'est un des consultants maison la.
Fan la?
Li mu wax ci ce duo là li.
Ah, docteur Momar Thiam.
Waaw.
Conseiller en communication politique. Le président est dans une stratégie de rassemblement qui va du PASTEF à la coalition président Diomaye. Ah ok.
Waaw, mooy li ñu doon wax.
Ba du phagocyté PASTEF. Ah ma.
Bu leen nee je suis de Pastef, loolu am na lu muy tekk, waxoon naa la ko.
Non mais il a
Kenn mënu ko génn.
Waaw, moom kay la muy xaar moom mooy Pastef xar ñaar, la muy yóbbu ak la muy boole ak ñuy ñëwaat.
Am na fa ay nit de.
Am na fa base kon.
Ah oui.
Le Soleil yéen kaay nee na dépollution donc de la baie de Hann, le chantier s'accélère.
Mais président da dul caaxaan sax.
Waaw, loolu nag.
Président da dul caaxaan.
Walf Quotidien ñëw na bataille politique en vue, atout et limite de Sonko et de Diomaye. Ku si nekk say atout ak say limite la. Walf Quotidien tey foofu la génne. L'Observateur fi mu génne moo di maître Moussa Diop bi nga xam ne daanaka la mu waxoon teggu ci dara ci diggante Ousmane Sonko ak mbirum borom ñaari tur yi. Nee na je ne regrette rien. Noonu li mu waxoon Weddi ko. L'entretien détonna donc après sa sortie hier soir de la sûreté urbaine de Dakar. Jamono joojee, colonel Kébé moom it déglu nañ ko sa police jëm ci plainte bi nga xam ne dugal na ko moom it ngir clamer ki nga xam ne mooy
Moussa Diop, maître Moussa Diop moom du tapet, du tapet moom lépp lu muy def da koy assumer moom.
La muy wax de wax na ko te dellu ci ginnaaw. Enquête yéen kaay nee nañ ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool suba ndajam di conseil des ministres bi la lay doon, parce que bii passé bi ñu fi xawoon jotee, gis nañ Moustapha Mamba Guirassy génne naan non, conseil des ministres bi ñu am nii kenn mësu ko woon a am, relax, décontracté. Waaye suba après ndax dina génnaat bu conseil des ministres bi jeexee?
On verra.
Ñu wax ñu ambiance bi nga xam ne moo fa amoon, comme moo ñu joxoon ambiance bi fa amoon bee bii suba, xam naa dinañu joxaat ambiance bi. Lu mu jëmanti doon, ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool lan mooy xew sa conseil des ministres ba. Source a daal dinay ñëw ci Sonko passe à la contre-offensive. Njaayum carte bi fi mu nekk nii moom la woote 72 heures après sortie bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Réew mi quotidien nee na riposte baa ngoog, Ousmane Sonko loolu la woote. Nee na jigéen ñi daal en tout cas ñoom la am confiance fu mu nekk nii, waaye nag ndax ñoom jàpp na ni duñ ko mas a trahir. Les Échos yéenekaay ñëw na ci chambre d'accusation bi nga xam ne seetal na wecc Farba Ngom. Nee na nag jot na Farba Ngom fekk ji Tahirou Sarr sa biti, ndax ñoom la ñu jàppandool woon. Yéenekaay bi daan na si dikk. Révélation dafa ñëw ci BNDE Marcel pour contenter donc Sonko, parce que moom dafa jàpp ne dañu ko singali ñoom waa BNDE, te dara taxul lu dul mbégte ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Lii quotidien nee na Grand Yoff sous menace, ndax nag soo moytul état civil ba, stade municipal ba duñ sa mucc. Sa xaar yàlla 22 familles yoo xam ne nii soo moytul dañ leen di dàq. Li moo sabab maire ba ci boppam génn na ngir sàkku ñu wax ci Le Peuple
Lii mooy le syndrome Macky.
Le Peuple quotidien nee
Lu xewoon ñu ne Macky, portable bu daanu nga ne Macky.
Micro Guy Marius Sagna ba mu waddee mu ne xoolal Macky waddal na sama micro. Le Peuple quotidien nee na mise en scène la de. Li ñuy gis nii, coowal Sonko ak Diomaye bi yëpp théâtre la, grand théâtre la, film la bu ñuy joué rek. Waaye nee nañ ci génne te xam ne boobu du jàll. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Le Témoin mi ngi nii nee na légitimisation d'Abdourahmane Diouf et Aminata Touré face à Ousmane Sonko. Équipe bu coalition Diomaye diis na gan, ndax waa Pastef dinañ mën a jàkkaarloo ak ñoom ak ñaari mbër yi nga xam ne ñoo ci nekk, Abdourahmane Diouf, Aminata Touré. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Yaa ngi ko doon laaj sànq. Dépêche dafa ñëw ci Ajaratu Khady Fall Tall, njiital AFAO, Association des femmes de l'Afrique de l'Ouest. Nee na 58 % des PME ci réew Afrique yi, jigéen ñi ñoo ko téye. Waaye nag benn blocage la ñu am, mooy accès aux opportunités économiques. Loolu ci boppam défi la bu nga xam ne warees nañu ko mën a bàyyi xel. Lii moom Mamadou Fofana dina ci ñëw tës ak nag dig teg loxo ñaari groupe WhatsApp, benn bi neex neex la tudd, benn bi No Limite. Seen liggéey moo nekkoon dañ lay nax woo la. Nee na près de 500 membres ñu ngi woon ci biir. Jox ma loolu noonu, ñu ngi woon ci biir, dañ lay nax woo la et puis enregistré la, di la chantage ci vidéo yi. Boo nangul fay, ñu am nu ñu def ak yow. Am na ay rencontre aussi yoo xam ne rencontre baane la.